H24.
Asalaamaaleykum mbokk internet yi, yéen ñuy suivre Dakar H24, ñu ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di leen bëgge bu baax a baax. Boo leen ñu gisee nag tey fii si marché bi, di ngeen laajte lu ko waral, ndax dañoo jub li nga xamante ni nii moo di koor. Ñu war a dugg saafonteeg nit ñi, xool préparation koor gi nu muy demee. Du topp ma ci biir ñu xool. Asalaamaaleykum sëñ bi, maa ngi lay nuyu di la ziar. Tey ñu ñëwoon fii dalal waa Dakar H24, doon la laaj préparation koor gi nu muy demee, njaay bi, ndax ni ngeen ni mu doon demee dina continuer di demee noonu, di ngeen ci gis seen bopp bu baax a baax.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatulah, maa ngi lay fay nuyoo, di leen siyaar, di leen màggal yéen waa Dakar. Waaw, di leen wax ne koor gi moom, comme buñ ne suba la koor gi ak premier jour bi moom, yaa ma gën a xam, clients yi danañ génn bu baax a baax, mais deuxième jour, trois ba dixième jour bi daal moom, yaa ma gën a xam, dëkk bi moom day dëgër këj.
Waaw, mais ñu gis préparation koor ak li nga xamante ni nii li ñuy gën di utiliser mooy li nga xamante ni mooy wàllu li jëm ci lekk yi, genre est-ce que yéen de toute façon di ngeen kon ne di ci gis seen bopp bu baax a baax ci njaay bi?
Waaw. Waaw, ñun nag day métti si ñun trop. Waaw, ñuy jaay ay lekk, ay kaas, ñoom seen ñooñu daal ñoom ñoo ci gis seen bopp quoi. Mais ñun moom dana métti si ñun trop, donte benn benn danañ ñëw rek. Li ngay gën a jaay si koor gi daal mooy chargeur, écouteur, xam nga nit ñi di déglu chargeur téléphone yi, faaw nga chargeur leen bi chargeur bi yàqu. Mais comme ni mu daan doxee bu dul koor moom, non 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 non.
Waaw, mais ak koor gi gars yi dañuy takk ay verre, yaa ma gën a xam, jënd montre yu bees, lépp ci koor, ndax li ñuy naan koor dafa rëy, koor lu nekk loo gis lu nekk rek dañ koy renouveler ci koor gi.
Waaw.
Kon ça veut dire que njaay bi même bu fekkente ne day dox nànk-nànk, yéen a ngi sant Yàlla.
Waaw, ñu ngi si sant bu baax a baax a baax, mais xam nga comme suuru njëkk yi moom mënoo ci am daanaka, mënoo ci am dara. Waaw, ñun moom duñ ci gis seen bopp bu baax a baax a baax, yaa ma gën a xam. Ñun daal li ñu gisee seen bopp mooy comme événement bi daal, buñ ne suba la ñuy korité, suuru korité, buñ ne suba la ñuy korité ba lendemain ba, waaw, heure boobu moom dañ ci gis seen bopp bu baax a baax.
Korité bi waa incha allah, waa mi ngi noonu.
Mais comme léegi moom ndànk-ndànk rek, mais ñu ngi si sant bu baax a baax, mais waaw, ñu ngi si gis seen bopp bu baax.
Yéen a ngi si gis seen bopp nànk daal, yéen a ngi am lu ngeen si suturloo daal. Waaye Yàlla na gën a yokk, Yàlla na gën a jëm kanam.
Exactement nag, yaa ma gën a xam. Amin amin amin.
Tey ñu dékkal la micro bi nga xamante ne nii mooy Dakar H24, loo ñuy ñaanal ak looy wax mbokk yi lay déglu.
Waaw, di wax mbokk yi ne nañ dem abonné si Dakar.
Waaw, H24 waa kay.
Man maa nga fa, man maa nga fa. Sawaay xam na ma, man maa nga fa. Gars yi nañ dem abonné bu baax a baax, ndax loo bëgg a xam ci réew mi daal, yaakaar naa ne surtout waa information boo bëgg a xam daal moom, demal nga abonné.
Maa la wax information bu leer te wóor lañ lay jox.
Waaw, fa la gën a gaawee, fa la gën a leeree, macha Allah.
Incha allah.
Di leen ñaanal jàmm, di ñaan Yàlla mu yokku ngeen am si lu kawe seen jot, barke Seydina Mohamed.
Waa amin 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 amin.
Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def.
Jërëjëf, kontaan naa wax dëgg Yàlla si disponibilité bi.
Waaw, merci.
Yàlla na Yàlla jaay ñu dugg ci kooru jàmm, um ko ci bisimilahi rahmaani rahim, eggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin.
Amin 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 amin.
Ci marché bi ba tey, ma dajeeg sama maman bi mu nekk moom tam ci préparation koor gi. Maman, noo gisee préparation koor gi?
Ah, préparation moom yombul moom. Yombul ndax dëkk bi dëgër na te jamono neexul.
Billaay waa.
Te xam nga ne jaboot gu ne jaboot nga. Koor gi ñëw na, xaalis amul, dara génnagul. Waaye nag ñu ngi sant Yàlla sunu borom bi bu wér.
Billaay.
Te xam ne Yàlla sunu borom bi moom képp kuy doomu aadama rek dina la jox sutura.
Dëgg la.
Ñu ngi xaar sutura sunu borom bi. Lu metti metti rek dina dem.
Dëgg la, ñu gis ni koor dafa metti, ndax bu koor ñëwee lu bëri loo xamante ni mi ngi woon ci kër gi dañ koy changer, di nga jëndaat ay kaas, di nga préparer wu jënd ay plat, jënd yeneen ak yeneen, surtout dund bi ñëw, koor dafa metti ak dund gi nu ngeen koy dundee?
Ah, ñu ngi koy li ma wax rek, sant Yàlla sunu borom bi rek. Waaye ñu ngi nii ci marché, man marché bi ay kaas ma fi indi sax. Maa bëgg a jënd ay kaas defar ba mu baax. Képp ko jamono neexul waaye ñu soox rek. Te xam ne Yàlla moom lu mu def rek xëy na xam na ko. Day metti rek mais day baax.
Incha allah. Waa di ñaan Yàlla, Yàlla na la ko Yàlla oyofalal, ñu woor ko ci jàmm ak salaam, ñu fekkee ko ay déwén yu baree bari.
Ñu ngi sant sunu borom bu wér. Waaw, nañ ko teewe ndega ni déwén. Waaw.
Di la sant di la gërëm.
Amin amin amin.
Looy wax waa àdduna bi, ñaaxaar leen ci koor gi, ñu woor ko ci jàmm ak salaam.
Ah, muñ rek ak dëggu rek. Te xam ne woor moom yàggul, benn weer rek la. Kenn ku ne def la nga mën rek. Boo tëddee nelaw nga def loo, boo duggee ci loo mënul da nga indi sa bopp problème, te jamono neexul. Waaw, nag kenn ku def daal la nga mën. Waaw, boo def li nga mën rek.
Nga def li nga mën daal, waaw, ndax mettiwul daal tamit.
Waaw, mettiwul nga oyofal ko, mais boo bëggee yóot tam loo jotul da ngay sonal sa bopp te jamono neexul.
Waaw day metti, day metti, day incha allah.
Man de loolu laa ñaax sama mbokk jullit yëpp, ñu woor ko ci bisimilahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbi alamin.
Xam jërëjëf maman, ñu ngi lay jaajëfal.
Jërë ngeen jëf.
Ci biir marché bi xool ndax gars yi ñi ngi jàmbat bu baax a baax, nee nañ affaire yi cher na, metti na, mais daal yow nañ xuus ci biir xool gën a génne gars yi. Comme ni ma la ko waxee, ñi ngi nii ci marché bi ba tey. Bu ñu nee koor nag du ñu yem ci li nga xamante ni mooy vaisselle, parce que ñii ñëpp ci koor gi la ñu bokk, ñiy jaay effet yi, ñiy jaay takkaay, ñëpp nga xamante ni nii lépp ci biir koor gi lay xaj. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Ñu ngi lay siyaar bu baax.
Naka liggéey bi?
Sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Di la wax déwénati.
Waaw, fekkee déwén.
Ñu Yàlla may ñu ñu woor ci jàmm ak salaam.
Barke Seydina Mohamed.
Waaw, mais ñu gis ni incha Allah rabbi amiin, ñu gis ni buñ nee koor, gars yi dañuy gën a focaliser wu ci ay vaisselle, ndab, lekk. Est-ce que effet yi ak koor gi dina dox comme ni mu waree?
Waaw, xam nga buñ na koor, gars yi jublu si wàll vaisselle yeeg yooyu. C'est que lu nekk période am quoi. Effet moom instant yi day xaar. Te aussi vaisselle yi fu mu toll nii, bagage yi lépp a yokk fu mu toll, lépp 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 a cher.
Lépp a cher moom.
Lépp a cher loolu daal, amul lu yomb. Te lu waral yokk yi, xam nga tey buñ toogee non client bi ñëw, lii dafa seer, dafa seer, wàññi ko, wàññi ko, fekk du si ñoom. Bagage ki ko wàccee Non, fi muy jógee mën na bañ a cher, mais dédouanement Sénégal moo métti.
Fi muy jóge mooy cher. Moo metti.
Custom douane moo cher trop. Te custom douane bu chéré, bagage pour mu yomb problème la quoi.
Day metti, day metti. Waaw, mais ba terewul tamit di ngeen ci gis seen bopp nànk-nànk, donte ci weeru koor lañ nekk, mais di ngeen ci fortaat as tuut tamit.
Soxna si, boo bëggee dégg-dëgg, ba corona duggee Sénégal ba léegi, ah, dëkk bi daa juutu.
Mbaadu.
Waaw.
Du kii nee na ba corona bu duggee ba tey dëkk bi dafa métti, mais tamit ñun ñu dolli sant Yàlla bu baax a baax.
Waaw, jàmm moom jàmm. Amul leen lu dul sant Yàlla. Sant Yàlla rek lañ mën a def, mais li ñu gën a sonal mooy suñu état bi.
Waaw, surtout.
État sonal leen ñu trop. Li ñu sonalee mooy, xam nga chaque jour da ngay dégg ay milliards milliards yu dul jeex. Askan bi sonn nañu, xiif nañu. Yaa ngi dégg. Buñ feebaree, buñ amul xaalis duñ faju. Fu ñuy liggéey duñ leen may jàmm.
Dëgg la.
Duñ leen may salaam. Xam nga dëkk yi lu ko war a lu ko métti daal loolu, mais wax dëgg Yàlla, ah, ñi yor ay milliards bi ñu dimbalantoon rek, ah, dina tene quoi.
Waaw, mi ngi noonu, ñi yor ay milliards bu ñu dimbalee ñi nga xamante dañoo néew ji doole dina tane. Mais ñu ñëwaat tuuti tamit ci biir koor gi, ndax mooy li ma la wax, préparation koor dafa metti, donte njaay bi du demee noonu, mais dina am loo xamante ni as tuut loo xam di nga ko yóbbu ca kër ga. Lu mu metti metti nag, dëkk bi metti na comme li nga wax, corona bi tout et tout, mais nag ñàkkul ni di nga fortaatu as tuut loo xamante ni donte ci weeru koor la di nga ko mën a yóbbu ci kër gi.
Mais xam nga man sama vie, man li ma gëm mooy weeri koor c'est pas la fin du monde. Nit def loo man.
Boo tëddee nelaw.
Boo tëddee nelaw. Wax loo xam, def loo man, boo tëddee nelaw. Yi nga Sénégal dañu bëgg événement. Sénégal lépp événement la. Te événement yi dafa doon loo xam ne du loo xam ne lay jeex la. Bu jeexee dund gi day continuer. Da nga ciy def loo man, def loo xam, boo tëddee nelaw. Mais boo si deful loo man, defoo loo xam, foo tëdd loo nelaw.
Day metti, day metti.
Nit ki da ngay xam sa bopp balañ la koy wax.
Mi ngi noonu, mi ngi noonu.
Man gëm-gëm boobu laa am quoi.
Mi ngi noonu. Léegi nag ñun ñoo fi jaaroon waa Dakar H24, site bi nga xamante ni moo mujjee juddu gën a wóor. Ku ko seetaanul, maa la wax lii, seetaanoo dara lu baax.
Waaw, xam nga tey li may wax si seen site bi rek mooy maanaam xam nga micro dafa garaaw. Te man site internet yu may gis yu bëri bëri ak ñu yor micro ñu bëri bëri bëri, nekk lu fi askan bi, seen bopp lañ fi nekk ak seen poos. Est-ce que yaa ngi comprendre? Internet dafa garaaw, micro dafa garaaw, mooy baaxal, mooy bonal.
Bonal, dëgg la.
Mais boo yoree micro da ngay wax sa diggante ak Yàlla suñu borom. Xool askan bi, ndax askan bi fu mu toll nii borom micro yi ñoo leen mën a Ñoo leen mën a dimbale, jotali leen seen naqar si état bi.
Ñoo leen mën a dimbali. Seen li ñuy kaas.
Mais ñoom duñ def loolu. Ku ci boo waxoon tey dara si président Macky Sall lu xaw a kii, dañ koy dagg. De un.
Dëgg la.
Deuxième bi, tey boo toogoon tey mu leer na ma leer na tey su ma waxee maam si Ndakaaru muy dëgg, ah, sama poche du fees, te loolu amul sens quoi.
Amul sens, amul sens.
Nañ rafetal métier mi. Nañ jéem a xam suñ bopp, xam ñooy kan. Ñun ay sénégalais leen.
Gaa.
Mënuñooy wax a wax ba doon tubaab, ba yor dar bu weex. Nañ nekk, nañ gëm liñ doon. Gëm liñ doon moo ñuy may liñ bëgg. Nit ki il faut nga gëm sa bopp. Yaa ngi dégg, nangoo liggéey, jaamu Yàlla. Mais bu fekkee ne yow da nga yor sa micro koo dëkk, non, bu naree wax loo xamante ne leer na leer na état bi, yéen a ñu mën a jottali état, yéen a suñu balaa loo de.
Ñooy seen bras loolu, ñooy seen làmmiñ.
Lu ñuy naqari yéen ñu ko mën a jottali état bi, yëg ko, xam ne ñii am na lu naqari, mais du question sànni xeer wala xeex wala saaga wante.
Amul njariñ sax.
Te sur internet yi boo fi mu toll boo duggee si biir, ku si ëpp vie yu bëri mooy ku gën a mën a génne ay saaga, ku mën a génne ay bu nit. Te loolu yaakaar naa ne ñoom ñi moom site bi seen bopp am na seen responsabilité bopp.
Amul njariñ di la di la jaajëfal, di kontaan comme ni mu ko waxee rek.
Man doon loolu laa gis bu baax a baax
Site internet ñun dañ fee toog pour askan bi. Lépp loo xamante ne dafa lëndëm ci bëtu askan wi, ñun waa Dakar H24 ñoo koy leeral ba mu leer naañ. Ci kàttanu Yàlla, incha Allah dañoo am option bu sore sore, nous visons très loin. Di la jaajëfal bu baax a baax.
Waaw, ñu kontaan si yéen nag, di leen ñaax rek ngeen góorgóorlu. Affaire yi moom métti na trop, yoon bi moom saa yi dara yombul quoi.
Incha Allah. Incha Allah.
Mais liggéey mooy tax a jëriñu. Ñàkk jëriñu lañ wax, ku ñàkk doo jëriñu lenn.
Ñu ngi noonu. jariñu, waaw. Incha Allah.
Waaw, di leen ñaanal Yàlla Jàppale leen.
Amiin.
Li leen bëgg seen télé bi, yal na ko suñu borom def.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Yéenam doon télé boo xam ne askan bi yëpp dañ koy jublu. si barke Seydina Mohamed.
Amiin yaa rabbi. Amiin, amiin.
Yal na taxawu leen.
Amiin.
Làq leen fu yàq ak.
Amiin, amiin.
Musal leen si seytaane ak cat ak làmmiñ ak balaa quoi.
Jërëjëf.
Si barke Seydina Mohamed.
Kontaan naa, jërëjëf. Ba tey duñu bàyyi, ndax buñ nee koor dañuy xam ñi nga xamante ni dañuy jaay jàllaabe, duñ ne vaisselle kese, duñ ne ndugg kese, ndax yii nii gars yi dañ koy soxla ci koor gi bu baax a baax a baax. Sëñ bi, nuyu naa la.
Fay naa la.
Naka liggéey bi?
Waaw, ñu ngi si kawam.
Yaa ngi si jàmm bu baax?
Ñu ngi sant Yàlla bu wér sax.
Ah, naka nga gisee préparation koor gi?
Waaw, gars yi ñu ngi ñëw moom. Jàllaabe yi ñu ngi dox, macha Allah.
Ñu ngi dox.
Waaw.
Yaa ngi si gis sa bopp bu baax?
Ñu ngi si gis suñu bopp bu baax, macha Allah.
Mais gars yi nee nañ da ngeen cheral affaire yi de.
Non, cheru sax, bal wee cher rek.
Ah.
Ñun moom nu mu ñëwee rek noonu lañ koy jaayee.
Waaw, mais bal bi bu ñëwee cher tam, ngeen xam ni koor dafa metti ak préparation bu si nekk, ngeen def xéwal wàññil gars yi.
Moo tax ñu wàññi affaire bi, cher luñ ko di.
Ah.
Lu doon jar 3000 ñu koy jaayee 2000, xam ne loolu.
Ah waaw, prix bu abordable la de moom. Mais naka nga gisee préparation koor gi, comme li ma wax, dépense yi ni muy bëree di metti ak fi nga xamante ni réew mi fa la toll, mettiwaay beeg dëgër bi?
Waaw, métti na trop nag. Waaw, métti na trop. Kenn ku ne da nga koy xool sa bopp. Waaw, na bëgg jënd ndogu ak yooyu, surtout ñun ñuy jógee dëkk ba ñëw fii liggéey.
Billaay, billaay.
Waaw, dafa métti trop. Wàcc Waaw, dafa métti trop, mais alhamdulilah, sant Yàlla.
war a yónnee dëkk ba. Sant Yàlla bu baax.
Peut-être dana jeex incha Allah.
Dina jeex incha Allah, du peut-être dina jeex, te loolu la ñuy ñaan Yàlla, métit bi nga xamante ni moo nekk ci biir Sénégal, Yàlla teggil ñu ko, ñuy dund noflaay muy neex. Mais bu ñu nee koor tamit ne li nga xamante ni nii mooy sellal bi, bu ñu nee koor mooy li nga xamante ni noonu la jullit war a doxalee ci koor gi. Noo gisee loolu ak gëm-gëmu sénégalais yi nga xamante ne fonk nañ koor ak seen lépp, dañoo respecté koor, yow nooy jàngatee loolu?
Waaw, loolu nag mën naa ne am na. Waaw, parce que jàllaabe dañ koy jënd ak doole sax. Surtout ma jigéen ñi. Waaw, sa genre yi xam naa léegi nag dindi sa.
Waaw, du gisoo ma nii, damaa sellal, damaa sellal lépp ci koor gi.
Xam naa après da nga dindi sax.
Waaw, dama koy dindi incha Allah, waaw.
Non, jigéen ñi moom macha Allah. Waaw, jigéen ñi ñoom mention spéciale, ñu ngi jënd ak doole. Waaw, bañ na ba dañuy ñoom ay temps sax jàllaabe góor yi la ñuy jënd.
La ñuy jënd Pour sellal.
yëpp ngir sellal. Waaw.
Waaw, mi ngi noonu, du mooy li ma la wax, bu ñu nee koor ne sellal, bu ñu nee koor ne dellu ci li nga xamante ni mooy Yàlla, tuub, jéggal ko, jéggalu ko ci lu baree bari, sellal tamit yi ci la bokk, malgré que ni dund bi ci la bokk, lekk beeg naan bi, mais tamit la nga xamante ne loolu nga war a sol dafa war a sell, ndax bu ñu nee koor dañ ko war a sellal, macha Allah. Sëñ bi di Ñu wàññi suukar bi, waaw, cher na, ñu ngi koy kaas, dund bi cher na, te du suukar bi kese sax, du suukar, mën naa ne denrée alimentaire lépp a yokk, lépp a yokk.
Nañu wàññi suukar bi tamit. Waaw, war nañ koy wàññi.
Wàññi bu baax a baax.
Ñu ñaan Macky Sall daal na xool si loolu bu baax.
Macky Sall taxawul ñi nga xamante ne nii ñooy say doom, ñi nga xam ñooy say raq, say mag. Waaw, nga wàññi ñu bu baax a baax a baax dund bi. Sëñ bi, maa ngi lay jaajëfal.
Ok, waaw, di
kontaan bu baax, di la ñaan nga di la wax tamit nga ñaanal li nga xamante ne mooy Dakar H24, di site internet bu bees bi nga xamante ni mujjee juddu, njëkk a wóor, gën a wóor.
Waaw, ñu lay koy wane ndax yéen a ngi si kaw mbedd mi pour gars yi xam lu ñu dundee. Waaw, macha Allah.
Incha Allah.
Waaw, si kaw si kanam rek.
Incha Allah, incha Allah. Jërëjëf soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Na nga def?
Maa ngi fi.
Yow daa mel ni lettu koor nga lettu nii de.
Waa, gis nga, dafa bëgg oyofal rek.
Ah, waaj koor Waaw, mais noo gisee préparation koor bi, dund bu cher bi ak li nga xamante ni nii dëkk bi ñu ngi koy dund mu metti, terewul gars yi xam ni koor dafa nekk loo xamante ni dañ ko war a ormal, dañ ko war a fonk, préparation vaisselle yu bees.
ma ànd ak koor bi.
Lépp loo xamante ni nii ndab la, dañuy bëgg mu doon lu bees, lekk yu neex. Yow loolu noo ko jàngatee?
Ah, xam nga rek, aduna bi moom ñëpp a bëgg nañ lu baax, mais dundin bi moo xaw a jafe daal. Affaire yi cher na, metti na. Xanaa ñuy ñaan rek ñu oyofal lépp, comme ça ñëpp mun see xaj. Ku nekk tamit li nga am rek nga sante ko Yàlla te nga xam ne loolu la.
Dëgg la.
Waaw, koor bi moom ñëw nañ ci dugg ak bisimilahi rahmaani rahim, ñu génn si alhamdulilahi rabbil alamin.
Waaw.
Yàlla baax na.
Mooy li nga wax, dund bi cher na, mais gars yi ñu ngi koy kaas tamit, suukar beeg.
Waaw, lépp moom dafa yokk instant yi. Président Macky Sall daal nañu jàppale mu wàññi affaire yi, comme ça dund bi oyof oyof si nit ñi, parce que am na ñoo xamante ne seen loxo jotu seen ginnaaw.
Dëgg la.
Waaw, ba dañuy woor ba ngoon, lu ñu dog sax duñ ko am, day metti si ñoom.
Dëgg la.
Boo génnee si tali bi da ngay romb nit ñi may ma may ma bu dul jeex. Nit ñi sonn nañ trop ndax affaire yi cher na, metti na. Waaw, na si jàpp daal, jar na si jàpp.
Mi ngi noonu, mi ngi noonu. Du nit ñi sonn nañ, metti na. Da ngay dox ci mbedd bi di gis koo xamante ni ma ngi lay ñaan la nga xamante ni rien que rek pour ndogu la, ndax mooy li may wax, Sénégal ak léppam dañoo respecté weeru koor, dañoo fonk weeru koor. Mais nañ ñu dimbali tamit, mooy li soxna si wax, ñu wàññil ñu li nga xamante ni mooy dund bi. Soxna si, maa ngi lay jaajëfal, Di kontaan bu baax a baax.
Maa ngi lay jaajëfal.
Waa, di la wax nag loo wax ci suñu chaîne bu bees bi, Dakar H24.
Ah ok, bi maa ngi koy suivre chaque jour si YouTube bi. Vraiment li ngeen def rafet na, macha Allah, ñëpp ñu ngi leen di suivre. Ci kaw ci kanam rek, Yàlla defal leen jàmm laf cat.
Amin, incha allah, merci beaucoup. Ci kaw ci kanam du ñu bàyyi de, nañu dem, nañu dem.
Merci.
Ndax gars yi fi mu ne nii ñu ngi nii ci marché bi, yaa ma gën a xam, mi ngi guddi mais ñu ngi koy lijjanti, toog ma ñu dem. Du mooy li ma lay wax rek, buñ ne wàccaayu koor tissu oyof fii ci la bokk. Sëñ bi maa ngi lay nuyu bu baax a baax, maa ngi lay ziar di la wax déwénati.
Ñu ngi lay fay soxna si. Waaw, ñu ngi dellu siyaar bu baax. Waaw, yal nañu ko teew ay déwéni déwén si barke Sëñ Fallou.
Amin amin amin. Waaye ah kooku sama sëriñ la, yow sama xarit nga.
Ndeysaan, waaw nga dëgg.
Ma la doon laaj préparation koor gi ak njaay bi nu muy demee.
Waaw, ñu ngi nii rek di ko pare comme ni ñu ko doon def chaque année. Waaw, yor suñuy tissu yu oyof rek comme nii di waajal koor gi. Waaw, koor gi moom xam nga ne dafa baaxoo li yiw, moo tax ñu tissu yi rafet ñëw teg fi pour maam xale jigéen ñi.
Di ko te xale yi de, te xale yi du xale yi la ñuy def robe yu baax, yi la ñuy def ay grand boubou yu baax, sellal koor gi.
Noonu la fa demee nag, waaw, billaahi noonu la fa demee. Très bien, très bien, noonu la fa demee.
Waaw.
Moo tax na bëgg nag ñëpp ñëw ñu jaay leen yére yi yiw ñu sol ko.
Mais nag ak jafe-jafe bi nga xamante ni nii moo nekk ci dëkk bi, dund bu metti bi, nit ñi di soxla benn ñaar benn tëleen, mbaa seen tissu yi cherul rek.
Non, tissu yi moom seerul, ndax boo seetloo li ci gën a seer yëpp ay 2000 lay jar, 3000. Waaw, li ci des ay 1000 francs, 800, 700. Waaw, mais nag dund gi moom jafe metti na moom.
Torop.
Waaw, fii moom Dakar gii ni ñu nekk nii da ngay gis nii gars yi dañuy toog nii rek xool leen, kenn jaayul.
Bilaay dafa metti.
Waaw, noonu la fa demee quoi. Mais nag Yàlla baax na, mu koor gi bu ñëwee léppay changé bu neexee Yàlla.
Léppay changé. Li ñuy naan koor Yàlla da ciy wàcce xewal, koor Yàlla da koo bëgg.
Waaw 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 waaw. Billaahi
Yàllaay teralal boppam koor ba lépp loo xam ne danga ko ci lijjanti rek du metti. Mais ñu gis tamit bu ñu waxee ci tissu dañuy wax dundu bu cher bi, koor gi ñëw na, dëkk bi metti na, xaalis amul, ñu jóge ci feebar boo xamante ni nii moo gàllankoor ñu bëri.
ndeysaan. Waaw, billaahi.
Yow loolu noo koy dundee?
Waaw, comme ni ko nit yi dundee rek, ñun fu mu nekk nii gis nga comme ni mu demee, nit ñi amuñu xaalis, dañuy bëgg dañuy ñëw taxaw waxaatal sa njaay, dund jënd ndax xaalis amul ak problème bi li ñuy dund yaa ma gën a xam Covid bi.
Duñu jënd.
Waaw, loolu moo waral instant bi marché bi mel nii, gisoo marché bi.
Dëkk bi taxaw, waaw, dëkk bi day taxaw.
Waaw, Yàlla baax na, yàlla nañu Yàlla defal jàmm rek.
Amiin.
Gannaaw ñu ngi koy nettali, ñu ngi koy paase ndànk-ndànk, Yàlla nañ dem ba Covid bi jeex si àdduna bi yëpp.
Incha allah Yàlla nañ dem ba Covid bi jeex tàkk, te Yàlla ñaan nañ Yàlla ni fa la ñuy mujjee ak moom.
Waaw, barke sëñ Bamba. Amin amin, waaw.
Ñu delluwaat ku ci nekk ci sa liggéey, ku ci nekk Yàlla indiwaat xéwal ba nga xamante ni moom la la dencaloon.
Billaahi billaahi. Amin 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 amin.
Dakar H24 ñoo la dalaloon tey doon waxtaan ak yow.
Waaw waaw, seen bu baax ngeen ni ndax ñoom danoo baax sa oyof, ndax ay taalibe lan, ndax sama waa ji boo ko xoolee rek nga xam ne kii taalibe la.
Waaw. Bilaay ay taalibe barke yonent bi, sëñ Fallou rek laa yaakaar.
Yow nag ab yaay faal nga, bëgg fàllu. Waaw, Yàlla leen Yàlla defal jàmm yéen ñëpp.
Amin amin
Télé bi dem ba maanaam raw ci télé yëpp di doon numéro 1.
amin amin yaa rabbi, amin amin.
Maa ngi koy ñaan Sëñ Fallu, Yàlla na ko Sëñ Fallu defal leen ko.
Maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, jërëjëf, merci beaucoup.
Jaajëf, kontaan naa si yéen.
Waa du moo manager, nee naa la duma bàyyi, maa ngi nii fii nga xamante ni mooy marché Dior. Ah, buñ nee koor ne préparation vaisselle, buñ nee koor ne lekk ji, mais buñ nee koor nag ne tàndarma. Tàndarma moom dafa bokk ci loo xamante ni nii sëñ bi nit ñi dañ koy utiliser bu baax a baax a baax ci koor gi. Nuyu naa la bu baax a baax.
Baax a baax. Maa ngi lay fay, man la Cissé VIP.
Cissé VIP. Waa Cissé VIP, defal ni jàkkaarloog sama caméraman bi.
Waaw, maa ngi lay fay. Waaw, man la Cissé VIP, maa ngi lay fay. Ñu ngi soog a commencé tàndarma bi nag moom instant bi yu bëri mu ngi wàcc nag, waaye am na qualité yoo xam ne amaguñ ko.
Du bokk. Ah, tàndarma yi par qualité la, prix yi du bokk.
Waaw, qualité wa bokk ay par qualité la. Waaw, prix yi bokkuñu. Am na yoo xam ne 2000 lay jar, am na 1500, am na 3000, am na 4000, am na ba 6000 sax.
Ah, ça dépend daal ci kii
Waaw, ça dépend rek, kenn ku ne si bi nga bëgg ak bi nga taamu. Qualité ay qualité la daal, bokkuñu.
par qualité la. Mais yow tàndarma bi koor ba koor nga koy jaay wala lii ngay jaay?
Waaw, non, man lii rek mooy sama liggéey. Heure bu ne lii laay liggéey, bu dul koor lii laay liggéey.
Même bu dul koor lii ngay jaay, mais bu dee période koor nag ci ngay gën a gis sa bopp moom.
Waaw, si laay gën a gis sama bopp, waaye nag tàndarma bi peut-être bu dee nag xam nga des fois gars yi dañ si laxas jaan quoi daal, ndax dafay dañ koy seeral, dafa am yoo xamante ni dina yomb, waaye am na si boo xamante ni dafa seer quoi.
Dañ koy seeral
Waaw, waaye ça dépend si client yi rek, ñoom xam nañ biñ bëgg biñ ñëwee rek.
ci client yi bi ñu bëgg.
Waaw.
Ça dépend ci client yi duux, ñoom xam nañ bi nga xamante ni nii boobu la ñu bëgg. Tàndarma prix yi day varier comme yeneen njaay yi nga xamante ni lépp loo xamante ni njaay la rek day varier. Mais ñu gis ni koor gi sëñ bi ak fi nga xamante ni foofu la dëkk bi toll, ñu jóge ci feebar bu métti muy Covid 19 bi, pénaliser ñu baree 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 bare ak koor gi nga xamante ni ñu ngi koy dëgmal, loo ci xalaat?
Ah waaw, sant Yàlla rek. Kenn ku si nekk xam nga Sénégal fii Sénégal la, kenn ku si nekk ak sa poche ak sa prix rek. Moo tax boo ku ñëw rek dina am, di nga am daal.
Di nga am, waaw,
Waaw, képp ku ñëw rek di nga am, ndax prix yi yemuñu.
prix yi yemuñu.
Comme ni ma la wax rek, ay 1500 am na, 2000, 3000, 4000 am na, 1000 francs sax am na.
Am na.
Waaw, ça dépasse kenn ku ne sa poche rek. Moo waral ñuy wut qualité tàndarma yu bëri daal. Kenn ku ne boo ñëwee daal ñu man see gis sa bopp daal, barkeelu.
Boo ñëwee gis ci sa bopp daal, boo bëgg rek nga fekk ko.
Voilà, yaa ma gën a xam barkeelu si tàndarma.
Mi ngi noonu du boo bëgg rek nga fekk ko fi. Tàndarma par prix la. Mais bu ñu jógee ci tàndarma tam dañuy xuusaat tuuti ci koor, préparation koor.
Surtout ci côté jigéen ñi, yéen ñi nga xamante ne da ngeen yor soxna wala ngeen yor ay mag yi nga xamante ni nii ñi ngi ci biir sëy di préparer koor gi, est-ce que di ngeen leen di jàppale bu baax a baax baax, ndax dëkk bi dafa metti?
Waaw, ñu ngi leen di jàppale bu baax.
Te mooy li ñuy wax dépense koor day yokku, la nga xamante ni nii benn nga ko doon def, da nga koy def ñaar ci koor gi.
Waaw.
Waaw, léegi est-ce que yéen a ngi jàppale ñooñu bu baax a baax?
Waaw, mais ñu ngi leen di jàppale ndax dépasse koor, comme ku ko dégg xamante ni koor xewal yu bëri da ciy wàcc.
Xëy, waaw.
Waaw, buñ daan def 1000 francs, ñi ngi def 2000 wala 2500.
2000, aha.
Waaw, di préparer bañ soxna yi mer rek.
Mer.
Xam nga ñun yéen la ñu am.
Waaw, gaa lool moom déedéet, loolu moom bu ngeen ko dee def sax day neex.
Ñun yéen la ñu am te bëgguñ ngeen di mer. Ndax yéen a ñuy bégal te heure bu ne yéen a ñuy bégal, kon dañ leen di bégal.
Waaw, gi nga koor gi moom dañuy jaral ñu changé waat ndab bi ci kër gi yëpp.
Bëgguñ ngeen mer. Waaw.
Lépp loo xamante ni lu neex la rek, buñ ko xalaatee, buñ ko jëndee doo ci biir kër gi dina neex, dañ koy jënd.
Waaw.
Waaw, mi ngi noonu.
Waaw, moo taxit ñu ni ñuy yokk suñ loxo ndax xam nañ ne non, dañuy yokk bu baax.
Ngeen yokk bu dee leen yokk bu baax tuut, dee leen yokk bu baax.
Dañuy yokk bu baax ndax yéenay suñ préféré, ñu ne amuñ ku dul yéen.
Waaw, loolu daa am na.
Kon nag bu koor gi ñëwee nii, lépp luñ doon def benn dañuy def cinq daal.
Da ngeen koy def ñaar. Man daal bëgg naa góor gu mel nii.
Waaw.
Maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax.
Maa lay remercier bu baax yow it.
Di la ne loo xam ci Dakar H24, chaîne bi nga xamante ni mujjee juddu njëkk a gën a wóor.
Waaw, kontaan bu baax ndax seen bi moom voilà, dañ leen di ñaanal ci kaw sa kanam rek ndax amuñ seen fay.
Waaw, incha allah, incha allah.
Waaw, ci kaw ci kanam rek ci barke sëñ Babacar Sy. Man taalibe Seex laa.
Amiin yaa rabbi. Taalibe Cheikh nga, amiin yaa rabbi.
Waaw, maa ngi leen di ñaanal nag.
Ku wax koor wax vaisselle, mais ku wax koor tam wax li nga xamante ni nii mooy nduggee yooyu. Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Ñooy ziar, maa ngi delloo ziar, maa ngi lay fay.
Naka njaay bi?
Ñu ngi si kawam, ñu ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Baa mi ngi dox? Te géej yi xeeñ na neex de.
Waa gis nga mu ngi nii de.
Ñoom géej bër ay ñoom koŋ ñoom yas ah.
Waa gis nga yëpp ngi nii daal di baax, waaw.
Ah waa, mais mbaa mi ngi dox?
Waa ñu ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Ak préparation koor gi nii, xam nga mooy lu ñuy wax buñ jubsee koor lépp day yokku, maanaam ndugg bi day cher, mais mbaa yéen metti lu leen prix yi rek?
Waa gis nga. Non, ñun moom metti lu ñu prix moom, affaire yi moom ni mu ñëwee rek noonu la ñuy demee ak moom.
Noonu ngeen di demee ak moom.
Waaw, gis nga, waaw.
Mais day dox par rapport ak bu dul weeru koor, day dox comme ci koor gi.
Waa day dox bu nekkul weeru koor, même bu ñuy préparé koor gi nii tamit day dox, parce que nit ñi dañuy préparé di jënd, di dem di denc.
Waaw, ndax waaw.
Xam nga rek coono koor gi moom mooy loolu, day metti pour ñëw marché chaque jour.
Day metti, da ngay préfet waa ñëw ndugg lu bari ñëw.
Dañuy ñëw ndugg lu bari dem denc, waaw, pour noppaleeku.
Mais lu koor gi tam di gën di sori, mbaa bu boobaa client yi dinañ ñëw.
Waaw, dañuy ñëw nag ndànk-ndànk rek, mais commencement bi moom mooy si la ñuy, waaw, si la ñuy gën a gis suñ bopp, parce que nit ñi dañuy préparé ñëw jënd prix en gros dem denc seen kër.
Si ngeen di gën a gis seen bopp. Denc.
Waa gis nga buñ demee ba si biir nag ñuy def ndànk-ndànk di préparé, xam nga rek korite ji, waaw, yooyu yaa ma gën a xam.
Korite beeg yooyu. Waaw, mais yow nga nekk jigéen nekk ci marché bi di njaay di jaay, noo koy dundee ak sa préparation koor sa biir kër? Xanaa di nga taaj ndogu, di nga def ay jaagat waa def jaag.
Waa dañuy taaji ndogu moom, dañuy def ba mu baax, dañuy teel a ñëw de installé defar, léegi teel a wàcc rek préparé ndogu balaa
Ay ban heure ngeen di wàcc au plus tard?
5 heures rek, à partir de 5 heures rek ñu wàcc daal dem gaawantu rek defar ba mu baax, yaa ma gën a xam, waaw.
Nga wàcc dem préparer, dem préparer monsieur. Waaw, mooy li ñu wax rek, ku wax koor wax li nga xamante ni nii mooy togg, mais ku wax koor tam wax li nga xamante ni mooy vaisselle, ku wax koor wax li nga xamante ni nii dund bu cher bi tamit ci la.
Waaw, loolu moom dëgg la moom.
Ah waa, prix yi yokku na nag.
Temps yi moom ñu ngi koy dund bu baax sax, prix moom yi augmenté na bu baax, waaye rek xam nga rek Yàlla moom moo ñuy suturaal.
Waa.
Affaire yi moom cher na trop, wax dëgg Yàlla.
Cher na moom, ñu ngi koy jooy bu baax.
Cher na moom, ñu ngi koy jooy bu baax sax. Prix yi moom wax dëgg Yàlla augmenté na moom, métti na si ñëpp nag. Waaw, métti na si ñëpp,
Ci ñëpp la metti moom.
loolu moom dëgg la moom, waaye nag sant Yàlla rek.
Waa, di la jaajëfal, di kontaan, di la laaj sa xalaat ci li nga xamante ni nii defal ma nii sama micro bu rafet bii feeñ, sama Dakar H24 bi mooy li ma wax ki nga xamante ni nii waa site internet bi nga xam moo mujjee juddu gën a wóor, loo ñuy ñaanal.
Mbaadu ñu génnee ko. Ah, di leen ñaanal rek wér ak fan wu gudd rek, Yàlla avancé leen ngeen gën a jëm ci kanam, incha allah.
Amin, incha allah.
Yàlla baax na, waa loolu moom Yàlla mën na ko, waaw.
Waaw, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la ñaanal njaay bi tamit gaaw jeex léegi incha allah.
Waaw, incha allah, waa kay jërëjëf.
Du mooy li ma la wax, du ma tàyyi, du ma tàyyi, du ma bàyyi, ndax li nga xamante ni nii mooy koor dafa metti, préparation koor dafa metti. Buñ nee vaisselle nee nañ vaisselle, mais ndugg beeg yaa ngi ko gis nii, salade yeeg gejj yeeg yii nii, lii nii yëpp ci koor la daal. Koor moo yaatu, du nañ xuusaat ci biir ba xam. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Ñu ngi lay delloo, ñu ngi lay fay. Ñu lay delloo bu baax a baax.
Daa mel ni dama dégg nga ni kilo pomme de terre 200.
Kilo pomme de terre moom 400 lay jar.
Ah, kilo bi 400.
Waaw, kilo 400 lay jar instant bi.
Waaw, mais gars yi nee nañ dafa cher de.
Bon, pomme de terre, waaw, pomme de terre moom doon na gën a seer moom sax, mais instant bi moom tane nañu.
Ah, Wàññeeku na instant bi.
Bu gën a wàññi ko moom mu gën a baax, parce que fi
Waaw, ndax ni ñi nga xamante ne tam dañuy jënd ñi ngi koy jooy de, nee nañ soble bi cher na, pomme de terre bi, suukar bi, Meew bi, denrée alimentaire daal lépp a cher. Yow loolu loo xalaat ci loolu?
Dëgg la moom, dëkk moom instant yi moom wax dëgg Yàlla lépp a seer. Dëkk moom instant yi moom lépp a seer moom, mais buñ ci jàppoon daal gën ko wàññi mu gën a baax moom.
Waaw, ndax yéen tamit jaay ngeen am, mais ñi nga xamante ni dañuy jënd tamit ñooy ñi nga xamante ni ñoo leen di arrangé chaque jour.
Waaw, jaay lañ am, mais ñiy jënd moom tamit bu gënoon wàññeeku dina gën a baax si ñoom. Parce que commerce moom dafa nekk loo xam ne jamono ji métti na méttiwaay boo xam ne métti na trop daal. Parce que bagage yi booy seet bagage yëpp a yokk.
Dafa metti. Yëpp a yokku.
To loolu moom dafa doxalul commerce kanam.
Yëpp.
Bu ñu sañoon daal bagage ñu gën cee jàpp mu gën a wàññeeku.
Mu gën a wàññeeku.
Parce que bu wàññeekoo moom dina nekk njëriñul ñëpp.
Ku si nekk di nga si gis sa bopp.
Waaw, ku ci nekk di gis sa bopp.
Mooy li ñuy wax bu koor, buñ nee koor ne ndugg, buñ nee koor ne li nga xamante ni loolu la ñuy jëfandikoo. Mais ñu def remarque ne bu koor ñëwee tam yu bëri dañ koy yokk. Pour lan loolu tamit?
Waaw,
Yokk bi yéen a yokk, yéen lay neex ngeen yokk, wala fa ngeen koy jëndee la ñuy yokkee moo tax ngeen yokk?
non, loolu dëgg la, loolu ñu ngi koy seetlu bu baax a baax. Chaque jour koor bu dugg see da ngay gis bagage yu bëri yokku. Mais fi mu tollu ay diwlin, suukar, meew yooyu ñu ngi ko bëgg a jaay, mais am na prix yoo xam ne mënoo ko jënd di ko jaayaat.
Loolu de jënd bi day jafe, day jafe.
Jënd bi day jafe te aussi dañ lay posé prix yoo xam ne doo ko mën a jaay lool.
Doo ko mën a jaayaat. Waaw, ndax maa ngi dégg sax que ni diwlin bi tamit yokk na yokk boo xamante ni nii maara day taal daal.
Waaw, doo ko mën a jaay lool. Waaw, diwlin bi fi mu toll moom bëri na ñu bëri ñoo xam ne comme ça man tey sax jaayuma ko parce que suñu tool amuma ko, parce que li muy génne léegi 20 litres bi mën nga ko jël di ko jaayaat.
Amoo ko. Ba jaayaat ko ba am si li nga bëgg.
Waaw, mënoo ko am. To am na prix yoo xam ne boo ko jaayee mën na li see jàpp nga fay ci loo xam ne tamit du ko jar.
Mais jàpp leen ne tamit koor gi la rek, après koor gi affaire yi dina wàccaat, wala da ngeen yaakaar ni lii mooy continuer?
Non, instant yi kay moom wax dëgg Yàlla yàgg na moom. Bu naroon mat moom avant koor gi ba léegi moom day gën a métti moom.
Avant koor gi ba tey.
Waaw, avant koor gi ba léegi day gën a métti moom.
Ah, xanaa di dellu di sant Yàlla rek.
Ah, dellu sant Yàlla moom, comme nit moom boo xëyee wër rek moom yaakaar naa ñàkkoo dara, mais fi mu toll moom commerce moom métti na trop trop moom, métti na trop moom, métti na trop moom.
Waaw. Metti na torop, metti na torop. Du mooy li mu wax, commerce metti na torop, ñëpp ñoo ngi jooyandoo. Ah, ki nga xamante ni nii mooy jaaykat bi ma ngay jooy la nga xamante ni nii prix boobu lay jëndee ñëw teg ci kaw table bi, mais ki nga xamante ni tamit mooy jëndkat bi mi ngi jooy la nga xamante ni nii moom lay ñëw jënd yóbbuwaat këram. Sëñ bi, ma doon la laaj tuuti rek tamit, comme buñ nee koor ni ñuy sellalee, ni ko xale jigéen ñi di ormaale, yow loolu loo ci gis, loo ci gis?
Ah, ormal bi de baax na ci moom.
Ah.
Ormal bi moom baax na ci moom, ormal bi moom baax na trop moom, parce que bu ñu nee koor moom, koor li ko yàq dafa yomb.
Dëgg la.
Waaw, solin bi il faut ñuy sellal, waaw, ñu sol solu jot waal.
Il faut ñuy sellal. Waaw.
Waaw, te xam ne dañoo nekk ci weeru koor, loolu la.
Waaw. Waaw, baax na, maa ngi lay jaajëfal.
Loolu daal laa ci gis moom, waaye am na fi yoo xam ne moom waa maa ngi ci dóor waar bi, xam nga rek mënul ñàkk quoi.
Yow dafa mel ni yaa ngi ci liggéey. Ah, maa ngi lay jaajëfal bu baax, kontaan naa bu baax a baax.
Ñu ngi lay dégg di la bëgg kontaan bu baax.
Salaamaaleykum maman, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi leen di fay. Maa ngi leen di delloo ziar bu baax.
Nga def sa kol bu jongoma nii ci koor gi.
Waa, gis nga de, sellal rek.
Ah, sell na, macha Allah. Du comme ni ma la ko waxee, ñu ngi nii ba tey ci biir marché bi.
Sellal, macha allah.
Maman, tey ñu ñëwoon di waxtaan ak yéen ci li nga xamante ni mooy préparation koor gi ak njaay bi nu mu demee. Mbaa njaay bi mi ngi dox?
Waa, ñu ngi sant Yàlla rek. Sant Yàlla. Xam nga jullit moom mënul def lu dul sant.
Yëkkatil tuuti micro bi.
Mënul def lu dul sant. Waaw, ñu ngi jaay, ñu ngi jël sunu wërsëg, ñu ngi koy dooloo tamit. Waaw, ñu ngi ñaan tamit Yàlla dolli xéewal.
Amiin, amiin.
Situation réew mi, bagage yi ni mu cher, lépp changé.
Waaw, bagage yi moom cher na ndax gars yi ñu ngi koy jàmbat bu baax a baax.
Waaw, cher na, cher na moom vraiment. Clients yi tamit bëgg nañu, mais xaalis bi moo jafe.
Njëg bi moo fi nekkul, dëgg la.
Waa, njëg bi moo fi nekkul, mais sant Yàlla rek.
Sant Yàlla, sant Yàlla.
Waa, ñu ngi ñaan daal Yàlla dimbali ñu ba ñu dugg ci koor gi ak bismillahi rahmaani rahim, génn ceeg alhamdulilahi rabil alamin, woor ko ci jàmm ak Yàlla may ñëpp xéewal nax yu ñuy jëfandikoo ci koor gi.
Amiin, amiin. Amiin yaa rabbi, amiin, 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 amiin. Moo mat a ñaan sax nag.
Waaw, loolu daal la ñu doon ñaan, yéen it Yàlla defal leen jàmm.
Waa, moo loolu moo mat a ñaan. Mais tam ñu gis ni bagage yu koor, gars yi bu ñu nee koor rek dañuy yàqamti koor ndax vaisselle yu yaañ yi nga xamante ni nii da ngeen koy jënd di ko teg, ndax dara dara gënul neex nga toog ba 6 heures 7 heures war a taaj sa ndogu, nga dressé sa table ak ay vaisselle yu jongama.
Waaw. Waa, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Mais nag gars yi di jooy tamit que ni vaisselle yi dafa cher, maman.
Cher na, ñun aussi li ñuy jënde dafa cher, ñun ñi meetu ñoo teg lu bëri sax, dañuy cof tuuti rek. Waaw, parce que koor gi xam nga ñëpp a ko bokk, weeru jaamu Yàlla la.
Waaw.
Ah, man de dama ci jaamu Yàlla man, parce que fi mu ne lu waay indi dinaa fexe ba jaay la, naxanteeg yow ba jaay la.
Yëkkatil micro bi, maman. Ba jaay la, dëgg la,
Waaw, ndax àddina amul solo, lii lépp àdduna la, dañ ko fi bàyyi.
dëgg la, dëgg la.
Waaw, mu rafet nga def ko ci anam boo xam ni. Waaw, wax dëgg Yàlla daal, sant Yàlla daal.
Sant Yàlla, sant.
Waaw, ñu ngi koy yéwénal daal.
Waaw, incha Allah. Yaa bagage yaa ngi nii, bagage yi yaa di nga am loo indi rek di nga am.
Waaw, na ñëpp ñëw, bagage yaa ngi fi, rafet, lu waay indi dinañu fexe ba jaay la. Waaw, waaw, mu ngoog. Waaw, mu ngi noonu.
Waaw, looy ñaanal li Nga xamante ni nii mooy site internet bi Dakar H24.
Ah, Dakar H24 ñu ngi koy ñaanal ca kaw ca kanam. Yàlla yokku leen ba ngeen yëg ko.
Amiin, amiin.
Dolli xéewal bi, dolli sutura bi, yokku leen nax yéen ñëpp.
Amiin, amiin, incha allah.
Yokku Sénégal jëm kanam nax. Yàlla may ñu coupe du monde bi nax ci barke
Amiin. Amiin. Man danga maa neex ndax dangaa jongo ma, danga maa neex ndax dangaa jongo ma. Waa du mi ngi noonu, mooy lu ñuy wax vaisselle yaa ngi nii, ah, vaisselle yaa ngi nii. Dem nañ ci ñi nga xamante ni ñooy jaay géej, dem nañ ci ñi nga xamante ni moom chez Maman Aram. Waa kay, chez Maman Aram Cissé mi ngi noonu. Waaw, macha allah, yàlla na Yàlla gën a yokk xéwal yi ci darajay Seydina Mohamed. Waa du gis nga ma fi mu ne nii, maa ngi ci biir jimbo yeeg ñoomin jokkeer, ah, ndax buñ nekkoon tamit yi ci la bokk. Salaamaaleykum sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Alaaji Jibi Jaañ.
El Hadj Jibi Diagne, borom épices yi.
Waaw.
Naka nga gisee koor gi ak préparation bi?
Waaw, koor gi, ah, ñu ñëw rek jaamu Yàlla rek. Wàññi affaire, dafa ko xéwal gu baax a baax a baax.
Amee gars yi ñu ngi kaase, nee nañ pomme de terre bi cher na, soble bi cher na.
Fi dara seeru fi, lépp yomb na.
Ak client yee ko wax di.
Waaw, lépp yomb na, lépp.
Wala yow moom yokkoo comme ni ñeneen ñi di yokkee?
Ñun duñu yokk de.
Ah, yow prix xewal ngay def.
Waaw.
Ah.
Waaw, xéwal gu mat sëkk.
Ah.
Waaw.
Mbaa yaa ngi waaj koor gi?
Waaw, incha allah.
Noo koy waajee?
Man maa ngi ci koor gi, ñu commencé naa.
Ah, tey nga um?
Waaw.
Ah, du kii nee na tey la um. Ñun moom suba incha allah la ñuy um. Ndax dégg naa sax waa yëmbal am nañu um, mais ñun moom suba la ñuy um.
Man boo yëmbal laa.
Ah, boo yëmbal nga. Moo tax nga um tey.
Boo yëmbal laa.
Moo tax nga um tey.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Waaw, noonu la. Mais nag mooy li ma la wax, gars yi nee nañ prix yi am na yoo xamante ni wax dëgg Yàlla cher na moom.
Prix, ah, prix mënta ñàkk des fois moom mooy loolu. Waaw.
Mais ci koor gi la wala même avant koor gi dafa yokku?
Non, avant koor gi, koor taxul ñu yokk de. Waaw, fi moom koor taxul ñu yokk dara.
Ah, yokku na avant koor gi.
Waaw.
Ah.
Koor gi moom lépp dañ koy wàññiwaat, waaye koor gi moom taxul ñu yokk dara. Waaw.
Mais bu koor gi weesoo tamit prix yi day delluwaat normal.
Waaw, loolu la ñu ñaan Yàlla de. Waaw.
Mais yow yaa ngi gis sa bopp bu baax a baax a baax ak buñ ne suba la koor gi ak ni nga ne yow tey nga um, tey nga koor. Ñun ñu ne suba incha allah la ñuy um koor gi, yaa ngi gis sa bopp bu baax ndax gars yi lu ci bëri dañuy faral di jënd loo quantité bu bëri dem denc ko nga xamante ni ci la ñuy mën a wooree. Yow tey journée tey bi gis nga ci sa bopp daal?
Bu baax.
Ah.
Waaw.
Kon de di nga ma jox dara foofu xanaa bu may dem.
Yaay bañ.
Ah. Waa du mi ngi noonu, moom nee na gis na boppam bu baax a baax ci li nga xamante ni nii mooy journée tey bi.
Waaw.
Mooy li ñuy wax rek, bu ñii nee déet ñii ne waaw. Mi ngi noonu, fépp mënul neexandoo nag, parfois fii day neex, fee day naqari, mais mooy li ñuy wax chaque jour rek, di ñaan Yàlla lépp di gën a xewale.
Waaw.
Di ñaan Yàlla koor gi nga xamante ne ni ci la ñu dugg, Yàlla nañu ko Yàlla may ñu koor ko ci jàmm ak salaam.
Amiin, incha allah.
Di la jaajëfal bu baax baax, di la wax loo wax ci sama Dakar H24.
Ah, Dakar bii dama koy seetaan yow.
Ah.
Waaw.
Ñàkk koo seetaan wóorul de.
Wóorul.
Maa moo ngi ci YouTube bi. Maa la wax ni mujjee juddu gën a wóor.
Waaw.
Waa kay du mi ngi noonu, moom nee na ñàkk koo seetaan wóorul, bii mooy bu baax bi.
Waaw.
Maa lay jaajëfal. Ci fi nga xamante ni nii mooy ñi nga xamante ni ñooy jaay bagage yi tamit, yaa ko gis nii, ah, yaa ngi koy gis nii. Salaamaaleykum sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay soxna si.
Naka liggéey bi? Mais mu mel ni tey buñ ne suba la koor gi, tey marché bi dafa tekkaara, lu waral loolu?
Bagage bu seer rek.
Ah.
Bagage bu seer rek. Waaw, bagage bu seer rek moo ko waral.
Waaw, ndax daan na gën a xumb daal buñ ne suba la koor, marché bi da daan xumb.
Waaw, daan na xumb lool.
Waaw, mais bagage cher itam ci ñan la, ci yéen la wala fi muy jóge? Ndax nit ñi tam bëgg nañ jënd, mais tamit xaalis bi moo fi nekk ak ni comme ni nga ko waxee, bagage cher.
Bagage bu seer bi moom, boo bëggee dégg dëgg rek, pooru Ndakaaru bii la.
Ci port bi.
Waaw. Na ci
Waa port bi jàpp leen ci, wàññil leen.
Na ci gouvernement bi def xewal. Bagage cher na trop.
Dédouanement bi day métti balaa ngeen siy jot.
Ñëpp a ngi yóbbu. Chinois yi nekk si dëkk bi ñoo gën a yombale sax sénégalais yi dem di jëndi bagage.
Billaay, waxati ko.
Waaw, loolu nañ ci wax. Man sama place ngi nii. Waaye dama ko yëg. Waaw, ni ma ko yëgee itam noonu la ko client yi yëgee.
Noonu la ko client yi yëgee.
Léegi nag man ni ma bëggee bagage bu yomb, noonu laa bëggee client yi di ñëw di am bagage bu yomb. Waaw.
Du mi ngi noonu, ni mu bëggee njaayam di jar, noonu la bëggee client yi di ñëw, mais bagage yu cher.
Parce que client yi itam ci lañ bokk. Ñoom ñooy lépp.
Ñoo tax ngeen di xëy.
Waaw, kuy uti bagage daal, client tax. Nañ ci seddu doomu aadama yi. Waaw, port bi seer na trop.
Cher na.
Na ko gouvernement bi wàññi. Waaw.
Du nee na port bi cher na trop, na ci gouvernement bi jàpp, incha allahu rabbi.
Na ko wàññi. Na wàññi taxi yi, seer na trop.
Mais ñu def remarque tamit que ni comme par exemple vaisselle yi ngay jaay nii, bu dul koor.
Waaw.
Day dox à part bu dul koor day dox, mais lu mel ni koor tam day gën a dox.
Teguñu ko ci événement. Waaw.
Ah, njaay bi du pour événement.
Du pour événement, ñun teguñu ko ci événement. Man moom lu ma mën a am fi mu nekk nii client dama koy seet. Comme nag ñun ñu ngi bëgg di jaayee prix yi ñu doon jaayee. Pour li ñuy jaay gën a yomb. Ni ñuy séddee suñu client yi, ñu nekk suñu ginnaaw di ñu ko séddee. Noonu lañ bëgg gouvernement Sénégal di ñu ko séddee ca port ba.
Waaw.
Waaw.
Yow daal sa problème mooy port bi.
Port bi.
Du kii nee na problème am daal moom mooy port bi.
Seer na trop.
Waa port, monsieur le président, jàpp leen ci ngeen wàññi port bi, gars yi
ay jeunes lañ. Liggéey rek lañ bëgg. Soxlaa luñ kenn dara nag. Ñàkk rek.
Ñàkk jariñu.
Président loolu rek lañ soxla.
Loolu rek li ngeen soxla. Président loolu rek lañ soxla ci moom. Yan kàddu ngay wax li ci li nga xamante ni comme ni ma la ko waxee ñi ngi dëkkmal koor, nga jagleel ko nit ñi.
Koor gi de wax dëgg Yàlla dañuy ñaan Yàlla dugg ci bismillaahi rahmaani rahiim, génn ci alhamdulillahi rabbil alamin. Te nag lépp loo xam ne wut nañ ko ci rek ci lu baax rek, Yàlla defal ñu Yaatu daal.
Defal ñu. Amiin amiin. Loo wax ci Dakar H24?
Ah, ci kanam rek.
Ah.
Waaw.
Ci kaw ci kanam.
Waaw, ndax man bësoon naa ko bu yàgg.
Ba nee na moom bësoon na ko bu yàgg, man yow laa gëm, jërëjëf, kontaan naa. Du moom nee na bësoon na ko bu yàgg. Waa du gis nga de tey damaa kontaan ndax xam nga tax ma kontaan, damaa dalal sax suñu mbokk yi. Ah. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maa ngi lay nuyu.
Ah.
Tur bi naka la?
Victor.
Victor.
Waaw.
Victor, yow da ngay woor?
Waaw, suba woor bi nay neex suba de.
Ah, suba.
Man may takkal pour woor suba. Barki Yàlla suba.
Incha Allah.
Incha Allah.
Ah.
Man may woor.
Yaa ngi woor?
Waaw, suba.
Yow fii ngay liggéey?
Waaw, fii laa liggéey, man may pose ongle cils.
Ah.
Defar crayon lépp.
Naka liggéey mi ngi dox?
Muy ndox nanka nank rek.
Xaalis bi mi ngi dugg?
Waaw, xaalis muy dugg nanka nank Mu baax a baax.
Ah. Bu baax a baax. Waaw, loo xam ci Dakar H24, site internet Dakar H24?
Yàlla merci. Waaw.
Waaw.
Dakar H24.
You like this?
Waaw. Waaw.
Merci beaucoup.
Nice, nice.
Jërëjëf.
Merci, merci.
Jërëjëf.
Sénégal.
Jërëjëf.
Oh Sénégal, merci. Waaw.
Ne ci biir marché bi, nekk ci buntu marché bi, nee naa la weeru koor lépp ngëneel la, nee naa la weeru koor lépp dagan na, lépp loo xamante ni njaay la rek, ñun waa Dakar H24 dañ koy fësal. Salaamaaleykum sëñ bi.
Waaw, maaleykum salaam soxna si.
Maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar.
Naka liggéey bi?
Sa wàcc waaye ñu ngi sant Yàlla.
Ah, yaa fi teg dàll yi?
Waaw, ñuy góorgóorlu fii.
Ah.
Waaw, ñuy
Mais ak koor gi nii mbaa dàll yi mi ngi dox?
Waaw, daal yi wax dëgg Yàlla mi ngi doon dox, mais ak koor gi nii moom day xaw a ralentir.
Waaw nag, xam nga gars yi nag koor gi nag dañuy xaw a tal lekk beeg naan bi.
Waaw, surtout.
Xam nga dund bi day xaw a métti.
Surtout ak Surtout waaw, lekk gi la ñuy gën a tal nag.
affaire yi yokku.
Waaw, bu ñu demee ba koor gi des ay 10 fan wala pak bi moom suñ borom na def maanaam mu xaw a tanewaat quoi, bu soobee Yàlla.
Waa ndax ci biir koor gi tax ci la pak bi incha Allah.
Waaw, ci biir koor gi ci la pak bi,
Yàlla na Yàlla indi xewal ba lépp jeex, mais tamit même bu dul koor, hors koor gi tamit njaay bi moom day dox macha Allah.
Waaw, Alhamdulilah, wax dëgg Yàlla ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, vraiment ñu ngi ciy Ñu ngi gis suñu bopp bu baax a baax.
Yaa ngi siy gis sa bopp bu baax a baax. Yàlla na Yàlla xeeb dolli.
Waaw, koor gi nag moom xam naa ni lekk gi moom affaire
Mooy priorité, wax dëgg Yàlla mooy priorité.
gën a dox,
Ma la doon laaj tamit loolu li nga xamante ne loolu nga xam ci koor gi, préparation koor, buñ nee weeru koor, sénégalais surtout jullit yi dañ koo fonk, dañ koy ormal, dañ koy màggal, loo noo gisee taxawaay boobu ci koor?
Waaw, koor moom xam nga benn yoon la ñu ci at mi. Waaw, day gan gu baax, gan goo xamante ni maanaam day defar rek. Waaw, dina defar poos yi, yokkal ñu tuyaaba. Waaw, yokk jaamu Yàlla gi. Ba pare maanaam am na yoo xamante ni baaxul woon daal te askan wi ñu ngi ci woon. Dinañ ko mën a waaw, koor gi da koy faxas maanaam ñu nekkaat ci li gën daal.
Te bu koor gi jeexee ñu ñaan Yàlla tam loolu
ñu ñaan Yàlla loolu continuer, surtout Surtout man foofu laay ñaaxee jeunes yi.
waaw, ñu sax ci jaamu Yàlla.
Ni lépp loo xamante ni maanaam da nga ni koor gi ñëw na, doo ko def, yaa ngi ciy bàyyi xel day jéem a def lu baax. Bu koor gi jeexee nga continuer ci lu baax loolu, xam ne lu baax loolu mooy lay jëmal kanam, moo lay may yiw àdduna, may la yiw àllaaxira. Ñu bàyyi ci xel incha Allah. Waaw.
Maa ngi kontaan bu baax a baax.
Waaw, jërëjëf.
Looy wax waa Dakar H24?
Waaw, di leen ñaanal tawféex rek ak mucc. Waaw, liggéey bi rafet na, di ñaan tamit suñu borom maanaam gën a yokku xéewal yi. Waaw, gën a yokk gis-gis bi. Gën leen a may vi ba nit ñi maanaam xam ni yéen maanaam askan wi rek ngeen fi nekkal daal.
Amiin incha Allah, gën ñu may vi ba ñëpp xam ne askan wi lañ fi nekk. Yow ñu ngi lay ñaanal njaay bi Yàlla na barkeel. Lépp loo ci séntu rek Yàlla na ci Yàlla defal tuyaaba si daraja Seydina Muhammad. Kontaan naa trop.
Dakar H24.